بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا. فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Histoire bu yéemee ngi noonu, ndeysaan. Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ñu doon nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jinne yi, ndax jinne yi dañoo nekkoon ñoo xamante ni gëmuñu woon Yàlla. Ginnaaw bi nga xamante ni nag dégg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng Alquranul Karim, ñoom ñu toog di déglu ba pare nag teg ci di woote. Loolu lañu Yàlla di nettali. Mu ne: wa is sarafna ilayka nafaran min al jinni, fàttalikul ba lenn ci kuréelu jinne yi doon la doon déglu, yastamiuuna al quran, ba mu daanoo rek, falamma xadaruhu qaalu ansitu, ba mu tàmbalee rek ñoo ñuy wax seen nit ñi naan leen déglu leen, xerawlu xerawlu leen. Foofu tamit Yàlla mi ngi ñuy digal tamit ne ñu alxuraan buñ koy déglu dañu war a xerawlu. Wax na ko ci beneen aaya: wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu laallakum turhamun. Mu ne bu ñuy jàng alxuraan na ngeen déglu, teewlu, xerawlu ngiree ngeen texe. Léegi jinne yi ñu wax seen mbokk yi ne leen déglu leen, ansitu. Ba mu paree rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu paree jàng rek, ñu wone ginnaaw dem woo seen ñoñ, seeni nit, ne leen: yaa qawmanaa, yéen samay nit, inna sami'na, ñun de dégg nañu, kitaaban, téere boo xamante ni, unzila, wàcce nañ ko, min baadi Muusa, ci ginnaaw yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Kon foofu nga jàngee ci ne jinne yi dañuy nekk ñoo xamante ni ñuy faral di gudd fan, ñuy gudd fan. Ndax lan moo tax ñu wax ne ñun dégg nañu téere boo xamante ni day dëggal, dafa wàcc ci ginnaaw yonent Yàlla Muusa? Kon moo lay wan ne ñoom dañoo fekke woon yonent Yàlla Muusa. Musaddiqan lima bayna yadayhi, muy dëggal li nekk ci diggante bi, muy Tawraat ak Injil. Mu ne téere boobu de lan lay def? Nee na téere bi yahdi ilal xaq, day gindi nit ñi, yóbbu leen ci dëgg, wa ila tariqin mustaqim, ci yoon woo xamante ni yoon wu jub la.
Foofu tamit nga xamee ci ne alquran dëgg moo tax mu wàcc te dëgg la. Yàlla wax na ko ci beneen aaya ne alif lam mim dalika alkitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Gisoo, njub la ñeel ñi nga xamante ni ñoo ko ragal Yàlla subhanahu wa taala. Téere bi ba ñu woowee seen nit ñi, ñu ne leen yaa xawmanaa ajibu daa'iya Allah, wuy leen wooteeg Yàlla bi. Gis nga ko, kon Yàlla fi mu ñu woo mooy ci alquranul karim, fi mu ñu woo mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ki booy wuy ji, da ngay wuy ju ci alquran ak sunna, waaye bul di wuy ji ci waxi nit wala bànneexu nit wala génti nit wala xalaati nit wala jeneeru nit ak et cetera. Kon aaya yaa ngi noonu. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran.